Dama ni pour wan waa Pastef na leen Non, c'est important.
Mais yow da nga am problème ak waa Pastef? Da ngeen am problème wala lan?
Déedéet.
Lu xew?
Non, damay wax ak ñoom.
Non, pas
Parce que je les éduque, dama leen di yar, jàngal leen xam-xam, man leen àdduna ni muy doxee, parce que xamuñu dara. Xam nga, dama leen di wan ne leen pour dama leen wan ni pour que la politique est une matière vivante. Dañuy xool li que politique dafay dox. Dañuy xool Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ni ñu meloon il y a 18 mois ak ni ñu mel tey. Loolu laa wax. Maintenant, tu as parlé du conseil des ministres. Man de lire naa li premier ministre wax yépp, gisuma fenn mu tudd président de la République. Man lire naa ko ci conseil. Deuxièmement, xaaroon naa ci conseil des ministres bi Ousmane Sonko wax lan moo ko yóbbu woon Abu Dhabi, lan la fa defi woon, ak ndax xaalis bi nga xam ne moom la El Malick Ndiaye wax ni moom la jëlee woon, est-ce que indi na ko wala déet. Vraiment man xaaroon naa ko, mais gisuma dara dara loo xam ni bind nañ ko ci lu jëm ci tukki boobu nga xam ne premier ministre def na ko Abu Dhabi. Donc man loolu aussi lënt na sama xel.
D'accord.
Waaw.
Mais xam nga ni yow waa Pastef yaa ngi sànni xeer ñu la ëppi xeer. Ñoo xam ni boo ko boo waxee tey, bu subaa gis nga fi ñuy génn ñoom ak yow.
Non, Man nag xeeru
Wala loolu daf lay parfois aussi dafa am fu mu lay egg.
Déedéet, xeeru Pastef sama yoon newu ci. Xam nga lu tax? Pape, man dafa am ñaari nit ñu may calculer Sénégal.
Très bien.
Ñi nga xam ne nii dañ may déglu ak ñi may dundee. Man moo tax des fois may wax, parce que man su ma toogee dañ may teg pression bu metti pour ma wax. Yaa ngi dégg? Parce que dama am ñoo xam ne dañ may déglu, bëgg ma, sopp ma, di bàyyi xel li may wax. Ñooñu dañuy bëgg ma wax. Ñooñu des fois ñooy tax may wax. Deuxièmement, am na ñoo xam ne dañ may dundee taa, dañuy dundee sama wax. Par exemple Pastef, man su ma waxee, ñoom dañuy def ay réunion, dugg seen panel yi, préparer seen kilifa yi ci kaw, di woote, di joxe ay éléments de langage et cetera, muy dundal seen site yi. Parce que nag xoolal par exemple benn phrase bu ma wax, ñoom ni ñu koy tawee, dugal ko seen YouTube yi def ci. Parce que quand tu titres Cheikh Yérim Seck wala truc, xoolal rek sur YouTube bu Sénégal, titre bu Cheikh Yérim Seck nekk, nga xool taux de connexion bi. Donc il faut gars yi Pastef fi seen plateforme dund aussi, parce que loolu ça leur permet ñu am ay vues, affaire yi baax. Moo dafa am Sénégal, dafa am ñoo xam dañ may déglu, am ñoo xam dañ may dundee. Parce que nag dañ may dundee. Par exemple ñi nga xam ne ñëpp ñi ngi leen di fay pour ñu saaga, bu ñu ma saagaa, ñi leen di fay dañuy kontaan. Tu vois, parce que ñoo leen di woo naan leen saaga leen, wax leen, def leen nii, wax leen, tontu leen waa ji nii, et cetera, et cetera. Moo tax da ngay gis benn informaticien wax na ma ko d'ailleurs, na ma yow viralité ces vidéos yi mënoo ko mesurer, parce que waxuma sax vidéo yi yow, mais vidéo incidente yi, maanaam réaction yi muy suscité, mais c'est extraordinaire. Par exemple am na benn émission boo doon essayer quantifier, boo xam ne man ak Maïmouna Ndour ñoo ko def, mais il y a au minimum 2 millions de vues entre les vidéos, dagg yi ak réaction yi. Donc il faut ñu may loolu, il faut ma leen di may loolu waa Pastef. Man dañ may dundee. Xam nga maanaam dafay doxal seen plateforme yi. Ñi nga xam ne dañ leen di fay pour ñu saaga, bu ñu saaga seen chef yi dañuy kontaan. Est-ce que tu comprends? Donc yooyu nga amul problème, loolu c'est bien. Donc ñaari façon wax yooyu te mu ngi noonu. Nga boo dencee sa xar ci kër, des fois nga xalaat ko dem jox ko ngooñ. Tu vois, il faut gars yi di dund tuuti ci Cheikh Yérim Seck, loolu c'est
D'accord. Alors Cheikh, loolu ni nga ko waxee metti na de.
Ah.
Ni nga ko waxee metti na de.
Ah, man nag des journalistes la man damay wax li ma xalaat de.
Mais ni nga ko waxee aussi metti na de, Cheikh.
Laa ko wax.
Ni nga ko waxee dem boo xam nga boo amee xar ci.
Non.
Rafetul. Dafa mel ni rek li Abbas Fall wax ci ñuulaayu Madiambal Ça dafa am yoo xam ne aussi dafa rafetul.
Ma ne des fois Man nag
Dafa mel ni li Abbas Fall wax ci ñuulaayu Madiambal xas lépp lu Mais soo nee par exemple dafa mel ni ay xar yoo bàyyi.
li wax li wax man kenn Non, waxuma loolu de. Déedéet Pape, bu ma dugal de. Néew ma ay xar lañ de. Dama ne nit ñi il faut nga may leen ñu dund. Boo yoree sa xar par exemple ci biir kër, des fois nga xalaat ko dem jox ko ngooñ mu dund. Loolu la wax, mais waxuma la preuve. Xam nga man Pastef du ma ne ay xar lañu. Xam nga am na ñu bari ñoo naan ay xar lañu. Man du ma wax loolu. Tu comprends? Jàpp naa ne ay nit lañu. Tu comprends? Du ñu ay xar. Mosoo ma dégg man la ay xar. Am na ñu leen di woo ay xar, woowu ma leen ay xar. Mais dama ne la des fois samay vidéo, samay sortie daf leen di dundal ñoom. Loolu laa bëgg, il faut ñuy dund ci loolu.
D'accord. Alors Cheikh, ñu ñëw ci voyage bi nga xam ni le premier ministre def na ko. Wax nga ko léegi ci conseil des ministres. C'est vrai que amul benn moment boo xam ni conseil des ministres bi dikk na ci voyage bi nga xam ni premier ministre def na ko Abu Dhabi, alors que voyage bi président de la République def Luanda Dikk na ci, ñëw na ci agenda am, expliqué na, après revenir ci bu baax sax. Mais contrairement ak premier ministre, ñu bëri doon nañ ko ci xaar. Léegi loolu, lan nga ci mën a jàngat ci lu mel noonu?
Non, li ma ciy jàngat rek mooy réew mi, franchement, képp koo xam ne République du Sénégal ñor na la, fi mu toll nii jaaxle nga, jàq nga, am nga loola naqari, parce que premier ministre génn ci réew mi, benn journaliste bu nekk à l'étranger moo ñu koy xamal.
Madiambal.
Ki amul benn communication primature pour wax fan lay dem. Bi mu demee, kenn gisul mu def rencontre officielle ba gisuma ko bokk. Peut-être xëy na am na, man gisuma ko bokk. Bi mu ñëwee, waxul kenn fan la demoon, lam toxi woon, kenn xamul lan la ak lan la ci jublu. Mais bu ñu ñëwoon sax voyage privé la, grave, le premier ministre peut faire des voyages privés, mais loolu dañ koy annoncé, ñu ne le premier ministre dafay dem voyage privé. Moo lay wan ni tey République du Sénégal bu doon nit la, ma ni tey fi ñu toll ci bopp bi lay doxee, parce que loolu kenn mësu ko gis ci àdduna. Un premier moo xam dañuy toog rek, benn journaliste bind ni dugg na jet privé, am na fu mu dem. Gars yi xëy suba
Dafa wax fi mu dem kay, dafa wax Abu Dhabi la dem.
Président de l'Assemblée nationale daal ni dafay dem pour wuti xaalis. Bi mu ñëwee, kenn gisul xaalis, kenn déggul xaalis, kenn waxul sax lu jëm ci la fa mu demoon, amul compte rendu ci fa mu demoon, kenn waxul la mu fa jëlee. Donc vraiment léegi man xaw ma ci ban république lañ nekk, franchement. Moo tax nag mani encore une fois, réew mi toll na foo xam ne nii ak li nga xam ne moo ñu wër lépp. Encore une fois maa ngi koy répéter, parce que li taxoon ma def émission ma mën a doon fay, c'était pour insister sur ça, mais ba léegi nit ñi dégguñu ma. Te dañ cee teg quelques jours, li ma doon wax Yàlla wan ñu ko, risques yi ñu am, li ne xew Guinée Bissau wan nañu ko. Góor gi, il faut Bassirou Diomaye Faye jël ay responsabilités am, jël pouvoir bi téye ko, ñu régler problème mu réew mi, jël république bi ñu tegaat ko mu taxaw, jël état bi, règle yi war a dox.
D'accord, mais loolu dinañ ci ñëw, parce que loolu def nga ci proposition gouvernement d'union nationale. Dinaa ñëw ci wàll boobu. Mais ba tey ci voyage bi laay des ak ci forme bi. Jet privé. Le premier ministre voyager, loolu ci jamono bu yàgg vraiment sikke woon nañ ko ki nga xam ne mooy Karim Wade. Ba mu nekkoon sax lu mel ni vraiment lu doy waar quand même. Jet privé, parce que boobu xëy na askan wi niñ ko doon déggee doyoon na waar trop. Mais dégg naa la aussi ci loolu nga jàpp ni bu fekkee premier ministre noonu la ko defee, lu ëpp la ci contexte, ci jamono bii nga xam
Non, li ma leen kay, li ma wax c'est simple. D'abord, discours Ousmane Sonko moo àndul ak jël jet privé. Maanaam discours am depuis 10 ans, discours bi mu tegal Sénégalais, li mu leen gëmloo, li mu leen wax ni moo noonu la mel ak alalu réew mi, li mu leen wax ni noonu la mel ci doxalin, dafa àndul ak muy jël jet privé. Ca dëgg-dëgg, ça veut dire, je veux dire, y a pas de, par exemple, Pastef, yéen ñi bëgg a vaar, vraiment Ousmane Sonko li mu daan wax ci affaire ni ñu war a fay nit ñi, sobriété bi ñu war a am ak jet privé yi muy tukkee, mais loolu mooy vaar. Boo déggee vaar dëgg dëgg dëgg, loolu mooy vaar. C'est-à-dire yow yaa ngi gëmloo nit ñi que yow da nga sobre et cetera. Parce que jet privé, surtout moom voyage bi mu def, bu fekkee da nga jël facturation moyenne rek, àgg na 250 millions de dollars, 250 000 dollars, tu vois. Mais loolu xaalis la boo xam ni moom mënoon na cee tukki, ànd ak ñeneen ñu tukki ci, ñu tabax ci centre de santé ak école.
Mais bu dee dafa am urgence nag, loolu boo ko bëggoon def. Ak délégation, urgence ak délégation.
Bis bu ne, bis bu ne, bis bu ne.
Moo xam business la wala fës.
Bis bu ne. Bis bu ne. Wala Sénégal moom, pour nga jóge fii dem Abu Dhabi wala Dubaï moom, ñaata wala Émirats di def par semaine?
Non, loolu moom maîtriser wu ma, xaw ma ñaata lay def.
Émirats Am na benn moment tous les jours da doon dem. Léegi nag xaw ma daa ngi pour nga jógee Sénégal dem Dubaï, Abu Dhabi moom, loolu moom vraiment y a trop d'avions. Bu dee loolu rek la, loolu moom du raison bi. Maanaam daal man, xam nga dama am problème man. Gars yi li ñuy demander ñu serrer ceinture, bis bu ne nañu serrer ceinture, situation bi dafa metti, il faut ñu def kii, dem yokk impôts yi, fu nekk ñu dugal fa 1 %. Ba pare gars yi seen fonds secret yi ñu téye ko di voyager jet privé. C'est-à-dire man je pense que sax Ousmane Sonko bu amoon ay conseillers, honnêtement, bu amoon ñu koy xelal, den ñu ko na bàyyi jet privé yi.
Lu tax?
Non, dafa jaaduwul quoi, parce que voyage boo xam ne nii avec 20 000 dollars mën nga ko def, nga def ko yenn montant yi, parce que jet privé aussi tout le monde connaît les ñëpp xam nañ tarifu jet privé.
Tu vois, nga def ko ak yenn montants yi ci réew moo xam ne nii, sëñ bi, nit ñaa ngi bëgg a dee, réew mi sonn, yéen ñi yor nguur gi sax ngeen ni réew mi dafa metti ba gars yi serré ceinture. Mais vraiment, bu amoon ay conseils, dañ naan ko: góor gi, booy voyager ti, jëlal ligne ordinaire. Non, mooy dëgg nag quoi. Vraiment, xam nga nag, et puis man malheureusement man bëgguma sax di wax ci Ousmane Sonko au fait, parce que sincèrement da ngay nit ñi dañu yaakaar da ngay personnaliser débat bi, mais dafa am yoo xam ne.
Waaw, mais nuru na ko nag quand même. Te loolu du tey. Non, ni ngay waxee ak moom, nuru na ni da nga koy personnaliser. Te loolu du tey.
Xam nga xam nga yow lii mooy sa émission daal, provocation ak.
Loolu moom nuru na ko vraiment. Non, pas du tout, mais li may wax kay lu nit ñi gis la itam.
Man musuma wax ci Ousmane Sonko lu nit ñi gisul. Amul dara. Xoolal, man Ousmane Sonko musuma gondi. Man la ma waxoon Sénégalais yi, bis bu ñu gën a dem di ko gën a gis ne Yàlla ñu may, Yàlla may dund. Ousmane Sonko musuma gondi man. Non, musuma gondi. Li ma gisoon ci moom nag ba wax Sénégalais ni kii doyuma, nañu avancé wala ko loolu kenn sañu ko. Nit ki aussi, boo nekkee sur l'espace public, mais nangul ni am na ñoo xam ne da nga leen di gondi, am ñoo xam ne mënoo leen a gondi. Man mënumaa gondi. C'est aussi simple que ça. Àdduna nag, c'est un truc ouvert, tu comprends baax li ma la bëgg a wax. On est dans une société d'opinion ouverte. Man Ousmane Sonko gondiw ma, jàppuma ni mooy solution Sénégal. Gëm naa ni surtout ci contexte bi ñu nekk, c'est plus un problème qu'une solution. Man loolu laa gëm. Te su ma nekkoon président de la République tey tey tey, du fanaan primature. Parce que nag aussi àdduna dafay toll foo xam ne nii, surtout buñ la joxe.